Jaa ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, Soir d'info, comme ni ko rédaction bu Télévision Futurs Médias di leen ko dégtalee bés bu ne, altine ba àjjuma, ñu fas yéene waxtaanee tolluwaay réew mi ak actualité. Dañuy dalal tey kii di Yakhya Fall, nekk secrétaire général national du CUSEMS, mooy bu authentique, CUSEMS authentique, mooy kuréel gi nga xamante ne ñoo ëmbale jàngalekat yi. Ñu fas yéene waxtaanee tolluwaay week doxalinu jàngalekat yeeg seen mbébét yi nga xam ni moom la ñu fas yéene antu jàkkaarloog nguur gi ngir fas yéene ko bégtel, maanaam ngir rek seen ñoŋal ak it gën a mën a ñoŋal li nga xamante ne lañ duppee mbirum taxawaayu wala mbirum nekkinu jàngalekat yi. Yaxya, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax teewaay bi fii ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm si invitation bi. Di am kontaan trop pour ñëw tey si plateau bi.
Wax naa ko sànq, yow yaay secrétaire national bu CUSEMS authentique. Doon waxtaanee tolluwaayu njàng meek njàngale mi ak i tamit nekkinu njàngalekat yi. Loolu nekk na lu am solo.
Lu am solo.
Moo nag ci bu njëkk bi, mën nañu wax ci weeru décembre bi daje woon ngeen. Lu jiitu loolu, yéen a ngi doon laaj dajeek nguur gi.
Dëgg la.
Daje woon ngeen nguur gi ci weeru décembre bi, mu nekk ndaje bi nga xamante ni bu am solo, ñëpp di ko xaar. Ñaari ministre teewe woon ko, mu ci yor wàllum njàng meek njàngale mi ak fonction publique.
Dëgg la.
Ñu ngi lay jaajëfal, nga tàmbalee li ma njëkk a wax ni.
Dëgg la, incha Allah, jërëjëf. Waaw, loolu li nga wax li noonu la. Njëkkoon nañu am benn rencontre boo xam ni ñun ñoo ko sàkk woon. Moom mooy li nga xam ne moom mooy monitoring bi nga xam ne moom la ñu war di def toujours. Monitoring nag moom mooy ndaje boo xam ni dafay premier ministre moo ko daan jiite. Dajale ministère yëpp, ñu xool plateforme bi. Ñu xool point bu nekk, ñu càmbar ko, ministre yi toog mën a jël ay décisions. Mais ñu seetlu ni rencontre bu njëkk bu ñu wootee bi, ñu indi benn ministre ñëw, mooy ministre de la Fonction publique. Loolu moo waraloon partie syndicale bi retiré wu, demander à ce que ñu convoqué comité de suivi en bonne et due forme. Bañ ko convoqué waatee, amaana ñëpp ñëwuñu, wante amoon nañu ñaari ministres yu ñëwoon, moom mooy ministre de la Fonction publique ak ministre de l'Éducation nationale. Ba ñu ñëwee aussi, teg nañu sur la table point yi nga xam ne moom moo nekkoon ci protocole d'accord bu 2022 ak yeneen point nouveau yi nga xam ne moom la ñu teg. Point yooyu nag, bi ci ëpp solo bi nga xam ne moom mooy urgence, moom mooy dafa am ci système bi ay bojjukante bu am ci diggante jàngalekat yi. Mooy man ak sama moroom ñuy def benn même liggéey. Ñii ñun ñu dugg ci fonction publique avant ñuy am 35 ans, ñu leen ay fonctionnaires. Ñeneen ñi amaana du seen coobare. Ndax lenteur administrative yi nga xam ni moom moo nekk lenteur administrative, moom mooy tey dañu war a jël sa kayit, war ko génnee ci temps. Ñu toog ay at génnewuñu ko sa at.
Fan la yéexee?
Ci fonction publique bi. Fa lay yéexee. Ak ci formation bi ñu leen war a defal, war leen ko teel a defal, pour que ñu bañ a am 35 ans avant ñu leen di reclasser. Te loolu 35 ans la wax.
Te teg ci 35 ans la wax.
Léegi bu ñu déplacé 35 ans, da leen considérer comme des non fonctionnaires. Non fonctionnaires moom la ñuy wax décisionnaire. Ñooñu nag ñu leen di traité traitement boo xam ni da ngay gis, Mamadou, benn jàngalekat boo xam ni bu demee ba retraité, salaire am day jóge benn 600 000 jëm benn 70 000 francs.
Wàcc.
Wàcc.
Bu baax.
Donc stress boobu rek day causer même la mort de beaucoup d'enseignants. Donc loolu nag ñu teg ko sur la table. Ba ñu ko tegee sur la table, muy ñu war a modifier décret 74 347 bi nga xam ni moom moo tënk li nga xam ne mooy les agents non fonctionnaires. Ñu nekk ca di waxtaan ak ñoom, mais dañoo bloqué wu ci benn point boo xam ni ndax ñun bu ñuy légiférer, dafa am ñi nga xam ne ñu bëri ñoo ngi situation boo xam ni c'est injuste. Ñooñu la ñu bëgg yóbbaale. Ñu jëli leen indi leen, mooy ñi nga xam ni moom lu ñuy wax la rétroactivité. Donc rétroactivité boobu moom mooy point boo xam ne d'accord ñu ci.
Mooy ñi nekk ci ginnaaw.
Ñu nekk ci ñi nga xam ne Jot nañu suivre.
war leen indi.
Parce que dañuy naan même boo amee diplôme bi en 2014, bu ñu ko signé en 2020, dañ naan daf mi ngi commencé, yaa ngi commencé 2020.
2020.
Da ngay commencé 2020, donc 2014 ba 2020, 6 ans yi da nga koy perte.
Loolu rétroactivité bi amul.
Donc boobu amul. Ba léegi nii fi ñu toll nii amagul, parce que trouvé guñu benn point d'accord. Moo tax ñu war a convoquer beneen réunion bi nga xam ne moom la ñuy càmbaraat, une réunion technique pour ñu xool point boobu.
Léegi yow, lan moo nekkoon seen ay attentes?
Suñu attente moom mooy ci ñaar suñu attente bi gën a solo Bi gën a solo, bi am gën a am solo moom moo doon ñu trouvé woon benn accord pour régler définitivement problème boobu.
Ci réunion, ñaareel réunion bi balaa wax ci mbébét réunion bi ngeen bëgg. Te soo leen sañoon teewaayu
Teewaayu njiitu réew mi nga xam ni ndeysaan le feu Boun Abdallah Dionne moo daan présider monitoring yi, avec la présence de tous les ministres.
Ku nekk jël say décision directement. Bu dul weesoo point boobu, dafa am ay points yu bëri yi nga xam ne dañ koo teg ci table bi. Moom mooy tàggat bi ñu war a tàggat jàngale yi, jàngalekat yi. Ndax tàggat boobu moom mooy indi njeexital ci njàng beeg njàngale bi, moom mooy indi ñu ñoñal li nga xam ne mooy capital humain bi nga xam ni moom la ñuy décliner ci vision Sénégal 2050. Donc loolu, pour mu mën a njoñ, il faut que ñu tàggat. Ñooñu ñuy war a tàggat moom mooy ay chargé de cours. Chargé de cours moom mooy koo xam ni dafa nekk, dafa am lijaasa au niveau universitaire. Ñu war ko yóbbu au niveau mu jógee primaire dem CM parce que dafa am déficit. Ñu war leen former. Ñi nga xam ne aussi dañoo am diplôme, nekk au niveau du moyen secondaire ak de l'élémentaire, am diplôme académique, ñu war leen mettre en position de stage. Ay ñu nga xam ne nag dañoo yàgg ci système bi, nekk ba léegi ay contractuels, moo ñoom la ñuy tuddee les PC endurcis. PC endurci moom mooy yow dañ lay recruter tey. Sa diplôme académique, état bi 2 ans dafa la war a former. Mu toog formé wu la pendant 10 ans. Ñii def nañu 18 ans, am na ñoo xam ne retraité nañu, nekk PC. Donc ce qui est catastrophique, loolu moo tax ñu ñaan ñu former ñooñu. Am na ñeneen ñoo xam ni ñu leen tuddee di ay professeur économie. Professeur économie yooyu 68 lañu. Ñoom tamit li lépp lu ñuy laaj moom mooy seen i formation. Donc dans un pays, bu fekkee ñun dañu am war a am benn système éducatif bi nga xam ne bu performant.
Professeur économie yëpp.
Professeur 68 lañu, ñi nga xam ne ñoo ngi ci moyen secondaire bi. Ñu war leen a former.
Formé waat.
Waaw, am na ñeneen prof économie yi nga xam ni dañuy nekk, ñi leen war a former moom mooy ministère de l'enseignement, de la formation professionnelle. Donc ministère de la formation professionnelle ñoo leen di war a former, mais am na benn link entre ñaari ministères yi bu permettre ñii jàngalekat yi di jóge ministère bi dem ministère bële.
Donte njiitu jëwriñ yi teewul woon seen ñaareelu ndaje bi. Mais ñaari jëwriñ ña nga fa woon, ki yor wàllum njàng meeg njàngale mi, muy éducation ak fonction publique. Lan moo tax ba amul benn accord boo ko xamante ni bu concret trouvé woo leen ko?
Waaw, xam nga la moo tax. Xam la moo tax toujours ñu naan monitoring dafa war a am présence ministre yi. Parce que dafay gaaw. Ministre yi dañuy mën a, ministre dafa war, dafa mën a jël léegi benn décision. Alors que boo wooyee sa benn secrétaire général, benn directeur, donc da lay naan: "Je vais rendre compte."
Kon yeneen ministère
Donc loolu moo tax yeneen ministère seen i directeur la ñu indi wala benn secrétaire général. Bu weesoo loolu, dafa am yeneen poñ yu nga xam ni dafa am solo. Da ngay gis ñun tey ñooy corps jàngalekat yi, mooy benn corps boo xam ni dañ lay yoreel bor force. La mooy yoreel bor force? Da nga war a avancer, am sa acte. Nga toog pendant 6 ans, ñu war laa fay, fayuñu la. Ñu dajalee bor boobu. Bu ñu ko dajalee war laa fay. Bu ñu ñëwee ba bañ lay fay, boo waroon am 6 millions, ñu jël xaalis bi xaaj ko ci digg bi. Day mel ne benn redressement fiscal la lay def. Alors que ñun ñu benn corps lañu bi nga xam ne yow da ngay am benn ambition, am benn projet. Nga ne damay xaar sama rappel ñëw. Rappel bi ñëw, bu dee 6 millions, 3 millions yi gars yi jël ko.
État bi moo koy.
État bi jël ko. Mu doon loo xam ni te tënk ko ci code général des impôts.
Impôts.
Ndax li nga gagné ci ay at yu bëri, du ko considérer comme ay revenus pluriannuels, mais day considérer ni at boobu rek nga koy kii ba pare considérer ni yow waroon nga fay at yooyu, donc ñu appliquer la benn pénalité.
Léegi yéen la doon bëgg.
La ñu bëgg loolu mu dagg.
Ñu def la.
Mu dagg, mu jeex. Lu def lan moom mooy ñu def comme ñun, comme ñeneen ñi.
Mooy
C'est-à-dire que xam nga yeneen corps yëpp amul loolu. Xam nga tey bu fekkee lenteur administrative amul, bor boobu du am. Waaye bor boobu bu amee, ñu war a xam ne bor boobu du suñu coobaree ñun. C'est-à-dire que ñoom ñoo ñu yoreel xaalis.
État bi la.
Ñun fayuñu l'impôt ci at boobu parce que ñoom fayuñu ñu. Ñu dajale lépp, donc dañ ko war a def par at. At bu nekk li nga war a fay ñu jël ko. Bu ko defee loolu dina kii. Wa ilaa Loolu yëpp ñoo ngi ci ba léegi, amaguñ ci ay accord, mais suñu ay doléance la yi nga xam ni dañ koy teg sur la table, ñu régler ko définitivement, ndax dafay lor ay jàngalekat yu bëre yi nga xam ni dañu am ay projet, dañu am ay ambition, war a mën a réaliser dara seen rappel boobu, mais buñ ñëwee ñu xàppati ko.
Loolu yëpp xaatim ngeen ko, teg ko ci
Beneen bi mooy ni nga xam ne moom la ñuy fayee liggéeykat nguur gi, dafa am bojj kente bu metti bu ci nekk, moom mooy inéquité dans le traitement des salaires. Donc loolu tamit ñun ba ñuy en 2022, ba ñuy teg loolu sur la table, dañ ñu woon nañ ko corriger. Mais kenn corriger wu ko, dañ ñoo compal. Ku si nekk.
Mooy lan?
C'est-à-dire que dañoo augmenter yenn rubriques yi. Mais ba léegi bañ koy def aussi dañuy yokkaat écart bi, ndax nit ñi yokkalee noonu ñu yokkalee ñeneen ñi nga xam ne ñoo bokk même hiérarchie, war a am même traitement, amuñu ko. Kenn waxul égalité de salaire. Mais dafa am ay rubriques yoo xam ni, ay ponc yoo xam ni mi ngi ci biir salaire, sa hiérarchie moo la koy may ak sa grade, te loolu Dafa am benn iniquité bu extraordinaire bu fi nekk. Moo tax vraiment keroog premier ministre wax na ko, ñu koy ñaan aussi ñu dem vers ça, vers la correction définitive du système de rémunération. Ndax jàngal, ndax ñun da ngay génn école avec bac plus 6, keneen génn école bac plus 6. mën Beneen corps mën laa fay ñaari yoon, alors que ñu bokk même hiérarchie A1.
Beneen corps.
Donc loolu tamit dafa am benn bojjukante bu ci am bi nga xam ne vraiment dañ ko war a teg sur la table, ñu corriger ko.
Am na solo. Ñu fàttali mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi dalal kii di Yakhya Fall, mooy secrétaire général national bu CUSEMS authentique, nekk koo xamante ni ci mbirum kuréel gi ëmb mbirum njàngalekat yi, rawatina seen doxalin nag, ni ñuy gën a fexe ba seen mbir mi gën a mën a yemb ngir ñu mën a amal njàng meek njàngale mi ci jàmm.
CUSEMS
Loolu nekk na solo. Yaa ngi ba tey ñu ngi ci ñaareelu ndaje bi nga xam ni yéen a ngi ko doon sàkku ak nguur gi, amal ngeen ko ak poñ yi nga xam ni yéen a ngi ciy gëstu ngir rek fexe ba ñu mën ko joyanti ngir rek taxawaayu wala nekkinu jàngalekat yi mën a mucc ayib. Waaye lan moo taga tembe ni, lan moo tax ba solution amagul?
Waaw, solution ba léegi nii ay intention la. Ndax tey njàng beeg njàngale bi.
Ku am intention ko fas yéene naa def solution saafara.
Waaw. Waaw, fas donc mais Ñun boobu ba léegi ñoo ngi am vraiment benn des chapelets d'intention yi nga xam ni bon, premier ministre wax na ko, ministre yi ñoo ngi koy wax, mais ñun li ñuy laaj moom mooy ñu dem vers la réalisation de ces intentions là. Xam nga tey bu ñu nee dañu war a def benn rebasing social, ñun li ñu ciy xaar moom mooy ñu woote ndaje yoo xam ni daañu kat payooru agent fonction publique nii la demee, am na ay bojjukante, nañ ko teg, nañ ci waxtaan, ñu xool nañ koy corriger. Ñii dañoo war a dem formation, na leen former. Ñii moom mooy décisionnaires yi, dañu nekk ci ay situation boo xam ni vraiment boo koy dégg sax sa yaram day daw. Ndax vraiment mënoo gis benn père de famille boo xam ni di jógee 700 000 bu fayoo ko, bu retraité am benn 10,002. Beneen bi mooy dañu war a régler système de retraite une bonne fois pour toutes au Sénégal. Ndax nit da ngay xalaat retraite rek, stress boobu rek mën na indi benn angoisse et le taux de mortalité est tellement élevé.
Te retraite noppalu la.
Si Te retraite noppalu la. Dañ nga war a am vraiment li nga xam ne te loolu liñ ciy xaar moom mooy ñu tëggaat système retraité bi. Agent de l'État yi nga xam ne moom mooy agent non décisionnaire, ñu jëlee leen fi ñu nekk. Fonds de national de retraite, ñu yóbbu ñu fa IPRES bi ñu nekk, ñu yóbbu leen fonds national de retraite. Ñoom ñun augmenter seeni cotisation, aussi yokk âge retraite bi à 65 ans. Lan lay junj? Parce que dañu nekk en retard ci cotisation bi, ndax fonctionnaire bi li muy cotiser moo ëpp décisionnaire bi muy cotiser. Comme que léegi am na retard boobu, bu leen indee daañu yokk ñoom li ñuy cotiser ba pare, état bi yokk lu muy cotiser ba pare, ñu yokk seeni âge de retraite à 65 ans. Bu ñu liggéeyatee.
Ndaw ñuy wut liggéey nag ci yooyu.
Waaw, li xam nga amul forcément impact sur l'emploi en réalité.
Dafay nekk ci
Ça amul forcément impact sur l'emploi parce que dafa am benn progression de la démographie, benn progression de la population scolaire. Donc demande bi day noonu. Donc loolu dafay dikk ci abri provisoire yi. Tey par exemple dañu naan résorption des abris provisoires. Bu am ay 7415 abris provisoires. Mais abri provisoire mënoo ko éradiquer ci benn at wala ñaari at. Lan moo tax? Population scolaire bi dafa nekk 4 millions et quelques.
Quelque, ouais.
Chaque année il y a un taux d'accroissement. Donc population bi dafay yokk chaque fois avec la démographie. Ce qui fait que day am ay création yoo xam ne day am par la force boo ko créé, bu bañul bàyyi une déperdition scolaire. Donc day am vraiment une population scolaire bi nga xam ne moom mooy fëgg ci porte bi. Tu es obligé nga defal leen. Maintenant dafa war am benn programme boo xam ni benn programme ardu avec aussi l'implication de toute la communauté. Ku ci nekk def ci sa loxo pour loolu fii ak ay at ñu mun ko jeexal. Te loolu dafay participer ci condition enseignement apprentissage yi, ni ñuy yaree xale yi. Ak aussi li nga xam ne aussi dañuy naan jàngalekat yi xaalis rek la ñuy wax.
Waaw, loolu laa foofu laa bëggoon ñëw.
Waaw.
Ndaxte ñu ci bari loolu la ñuy wax, dañ naan jàngalekat yi seen bopp rek leen ñor. Dañuy fàtte mbirum wala fàtte ñi système beeg fi xale yi wala xale yi ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàng. Parfois ñoom la ñuy sacrifier sax, ndax buñ naan buñ nee seen première plan d'action mën nañu wax grève la, banque loxo. Loolu ngeen ñu wax léegi.
Waaw.
Lan ngeen def nag pour ndaw ñi, mais surtout ak i tamit fi jamono toll ci mbirum jumtukaay ak xarala? Est-ce que yéen a ngi koy bàyyee xel? Dafa mel ni xale yi sax jéem ñoo leen xaw a raw.
Dëgg la.
Mën nañu wax mooy ñooy raw ñenn ñi wala ñenn ci ñi leen di jàngal. Fi jamono toll, mbirum intelligence artificielle.
Waaw, xam nga loolu yëpp, xam nga loolu xarala yi dañ ko war a intégrer ci système bi.
Waaw, mais Est-ce que seen plan d'action yéen tamit yéen a ngi
loolu mooy indi. Waaw, ñoo ngi siy réfléchir toujours. Dañ koy wax, dañuy naan ñun li ñuy jàngale yi c'est caduc, amul njeexital. Ndax tey da ngay jàng ba am sa maîtrise, Doo am benn qualification. Donc moo tax ñu war a tëggaat système éducatif bi, moom mooy la réforme du curricula.
Mais bu yéexee.
Bu voilà.
Bu yéexee, xale yi ñoo leen raw.
Très bien.
Xale yi ñooy raw. Da ngay gis xale yi nga xam ne ñooy maîtriser lii.
Waaw, audi yi.
Gën leen ko maîtriser.
Moom mooy intelligence artificielle bi.
Voilà.
Xam nga, intelligence artificielle tey, numérique bi dafa dugg. Li mu indi moom mooy dafa am une démocratisation du savoir. Moom mooy tey le savoir est démocratisé. Xale bi, par un clic, en 3 secondes, mën na am ay réponses. Te léegi sax li ñu xewal moom mooy bu ñuy ñëw di def devoir, dañuy làkk seeni portable, dugg intelligence artificielle, catab.
Chat
Waaw, di xoolal, dugal seen i question, am le résumé.
Vite fait.
Vite fait, ñu kii ko. Donc loolu tamit ay inconvénients la ñu am. C'est-à-dire que war nañu am transition boobu, mais transition boo xam ne dañ ko war a encadrer, ndax tey njàng beeg njàngal bi moom mooy tey dañuy defar jikko yi, yar xale yi, xool ñi nga xam ne suñu yenn valeurs yi, ñu mën leen indi, ñu mën ko jiw si ñoom, ñu màggaale ko pour que suba ñu nekk ay xale yoo xam ni daañu asseoir le développement économique et social. Loolu moom mooy capital humain bi. Donc c'est important. Donc machines yi naam, ñun dañu war a adapté wu, ndax tey dañu war a dem ba autoriser portable sax xale yi yore ko. Mais boobaa dafa Waaw, loolu fa lañ jëmi.
Loolu c'est inévitable. Waaw.
Mais boobaa Mais voilà.
lañ jëmi. Dafa nekk nii.
Voilà, donc loolu mënuñu ko bañ. Te donc évolution monde bi, ñun dañu war a adapté wu. Donc l'enseignant doit faire sa mue et pour ce faire, autorité ñoo war a nekk teg sur la place.
Mais loolu nag laay wax, yéen genre association yu ni mel wala waa Est-ce que yéen a ngi
Ñoo ngi ci de. Ñoo ngi ciy wax, di wax li nga xam ne programme boo xam ne dañ ko war a changer. Ndax tey jàng beeg jàngale bi dafa toll, monde bi dafa toll foo xam ne ñun li ñuy jàngee nii baaxul. Ndax bu fekkee dañu bëgg a développer wu, il faut que tey niveau de qualification bi ñu mën ko am à partir de la seconde. Man war naa mën a xam sama doom lan lay dooni suba. Te loolu pour mu am, il faut que mu am benn dialogue, benn link entre ñaari ministères yi. Ku nekk dafa am benn vase close. Il faut que mu am benn communication. C'est-à-dire que entre le ministère de l'Éducation nationale ak ministère de la Formation professionnelle. Moom mooy par exemple boo formé 40 % yi, loolu mooy objectif bi, parce que si dans les concertations sur l'éducation nationale en 2014, loolu yëpp dañ ko décliné, ñu ni 40 % des élèves du public dañu war a dem vers la formation professionnelle. Mais en même temps continue ñun lu ñuy jàngale, ñu mën a favoriser les sciences et les mathématiques. Ce qui fait que xale bi bu nekkee seconde war na mën a xam ne man ingénieur géomaticien laa war a doon, ou bien électromécanique laa war a doon, wala tey lii ak lii ak lii laa doon doon.
Créer ay drone nag.
Créer, voilà, créer ak leneen. Donc boo xoolee système Rwanda. Mais loolu aussi dafa am lu mu li nga xam ne moom moo ko moom mooy base bi. Base bi moom mooy l'introduction des langues nationales. Ñu jàngale ci suñu làkk yi nga xam ne moom lañ nàmp. Dañu xool ni ñi koy def ñëpp, expérience moo gën a gaaw. Donc dañuy comprendre vite. Ensuite ñu am éducation religieuse.
Mais ñu ubbeeku aussi.
Ubbeeku, c'est-à-dire que da ngay il faut s'enraciner d'abord dans ses valeurs pour enfin s'ouvrir.
À l'extérieur.
Pour, voilà, pour changer, pour s'adapter par rapport à l'évolution du monde. Et pour ce faire, il nous faut inéluctablement ñu tëggaat ni ñuy jàngalee xale yi. Ñu tëggaat suñu système éducatif, réformer carrément, jubbanti carrément suñu système éducatif. Donc loolu moom mooy indi vraiment développement économique et social.
Am na solo.
Moom la ñu bëgg.
Am na solo. Donc gars yi dootuñu waxati ne enseignants yi wala jàngalekat yi seen bopp rek lañ ñor. Donc ñu ngi
ñun nag CUSEMS authentique yàgg nañu réfléchir. Et avec un document bi nga xam ni vraiment le doyen Isaac Diallo mooy dégg. Suñu benn doyen la moo doon travailler avec une équipe. Donc avec un document bi nga xam ni vraiment ça part sur la réforme du système vraiment éducatif.
Mooy waa
Waa CUSEMS authentique, voilà.
Dame Mbodj moo nekkoon Ñu ngi leen di jàppale ci seen combat.
Voilà. Bi nga xam ne Dame Mbodj, waaw, fi mu nekk mi ngi si beneen station, mais léegi la gën a amal njëriñ jàngalekat yi.
Ñu ngi def ay jéego, maanaam taxaw leen.
Ah waaw, mais mënul bàyyi jàngalekat yi.
Concertation yi ngeen wax ci ngir njiitu jëwriñ ji teewee ko.
Mais On est enseignant un jour et enseignant pour toujours. Donc voilà, station bu mu mënti nekk aussi, il contribue vraiment à l'amélioration des conditions d'existence.
Effectivement.
Des enseignants.
Fàttali mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi dalal Yaxya Fall di secrétaire général bu CUSEMS authentique. Ñu dalal ko ngir waxtaanee njàng beeg njàngale beeg tolluwaay beeg ak it tamit ñoom ci seen ay négociations yi nga xam ne bëgg nañ ko amal ci ak nguur gi. Amal nañu ñaareel bi ndaje boo xam ne jàpp nañ ko, amaloon nañ ko ci weeru décembre bi ñu gëm. Ñi ngi bëgg jëm ci beneen boo xam ne dañu bëgg ngir mu gën a mën a yaatu. Seen feuille de route nag, xam naa ne di ngeen def, teg nga ko, wax nga am ngeen feuille de route yu claire yoo xam ne bëgg ngeen ko teg ci table bi. Mais lan ngeen gis ni lii da ngeen ko soxla daar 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 ngir boo leen jàkkaarloog nguur gi ngir ñu régler jafe-jafe?
Li ñu soxla daar daar moom mooy li nga xam ne moom mooy injustice bu am dans le traitement des salaires, ñu mën ko jubbanti. Li nga xam ne aussi suñu rappel yi nga xam ne moom la ñuy xappati, vraiment ñu mu mën a arrêter, ñu mën a trouver benn mécanisme boo xam ne même s'il faut aller vers vraiment la refonte ou bien des réformes profondes au niveau du code général des impôts, ou bien aller même vers le changement du statut des fonctionnaires pour intégrer les décisionnaires. Je crois que ce sont des questions décisionnaires yi, question formation yi, question lenteur administrative yi, parce que loolu moom moo indi rappel yooyu ñuy am. Donc yooyu sont des questions yoo xam ne vraiment dañ ci war a am ay jéego yu bëri. Beneen bi mooy aussi dañu war a am courage yu dem vers des changements profonds, parce que tey bu ñu mënee bëggee tëggaat l'école bi, méngale ko ak suñu jamono, ak suñuy jikko, ak aussi suñu ambition bi ñu am pour le développement économique et social du pays, il faut que ñu am courage boobu, courage réforme en profondeur, depuis préscolaire jusqu'à l'université, mais pas des réformes en vase close. Dafa war a am benn link, benn communication buy am, Mamadou, entre préscolaire ba université.
Dëgg la.
C'est important. Tey boo xoolee espace universitaire bi, tey amul ay écoles yu bëri, ay écoles d'ingénieurs. Da ngay gis ñoo xam ni par exemple dañuy def benn kii comme ay robotique, mais amuñu benn fenn fu leen di benn école d'ingénieur bu leen di mën a former, ñu mën a dem ba nekk ingénieur. Donc am na yeneen yoo xam ne filière yi nga xam ne ñu war a développer, bu ko defee xale bi bu ñu ko tàggatee foofu mu am benn profil, donc dafay am njeexital au niveau supérieur. Mais bu fekkee dañuy continuer, ku nekk di def sa politique, ministère de l'Éducation nationale daf nii, ministère de l'Enseignement professionnel nekkee ne le ministère de l'Enseignement supérieur nekk, du sotti.
Politique boobu ci ngay des, parce que ñu bari bu ñuy ŋàññi syndicat yi, dañ naan syndicat yi dañuy utiliser ñii ay CUSEMS ak ay CUSEMS authentique ak ñoom ñëpp dañuy utiliser syndicat yi rek pour politique.
Non, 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 c'est pas du tout ça. Xam nga tey rôle syndicat moom mooy.
Maanaam enseignants yi daal politique lañ leen di
Non, xam nga tey rôle syndicat xam mooy lan? Moom mooy nga xeex pour am des progrès sociaux et économiques. Des progrès sociaux et économiques, parce que progrès yooyu moom mooy tax, parce que ñun ci société bi lañ bokk. Donc boo gisee li nga xam ne ay xeex yoo xam ne dafay am njeexital ci nekkinu askan bi, yow en tant que acteur de la société civile, vraiment da nga si war a wax, pas autant nga parparloo. Ndax da ngay am ay positions yu tranché, ay positions yu juste, ay positions yu nga xam ni da ngay défendre les libertés, da ngay défendre vraiment la démocratie, da ngay défendre vraiment ce pays, sa dëkk. Donc loolu mooy rôle syndicat. Te loolu ñun ñi nga xam ni ñoo ngi nekk ci société bi, mais dañu war a participer au développement de la société.
Ñu jàll ci poñ bu mujj bi, mooy conséquences yi ak perspectives yi. Lan lañ mën a xaar par exemple ci seen action, beneen action yoo xam ne waa CUSEMS authentique fas nañ ko teg ngir rek gën a jàkkaarloog nguur gi, waxtaan ak moom, waaye indi tamit ay saafara ci seen jafe-jafe?
Waaw, lu ñuy moom mooy li ñuy xaar rek. Donc en perspective ñoo ngi xaar ñu convoquer le plus rapidement possible réunion technique bi nga xam ne moom moo ñu bloqué fu mu toll nii. Ndax tey vraiment on a attendu plus de 8 mois. Boobu ba léegi ñoo ngi négocier, boobu ba léegi ñoo ngi waxtaan. Mais je crois que waxtaan bi nag dafa war a am jeexital. Jeexital bi moom mooy ñu toog trouver ay te solution yi mi ngi nii.
Mooy yi ngeen
Solution yi am nañ ay avancées. Par exemple tey dañu ñu woon jàngalekat bi nga xam ne mooy décisionnaire mënul avancer comme le fonctionnaire, intégré nañ ko ci décret bu bees bi. Mais li nga xam ne intégré nañ ko mooy koo xam ne aussi dafa nekk pendant 12 ans, nga ne ko sa 12 ans yooyu, 12 at yooyu, c'est zéro, day nul. Loolu tamit xel mën ko nangu. Li ñu leen wax moom mooy 12 ans yooyu ñu mën a permettre kooku mu déposer waat dossier am, ñu mën ko reclasser. Normalement mu avancer comme fonctionnaire bi. Leneen li nga xam ne moom mooy aussi indi njeexital vraiment si année scolaire bi, moom mooy formation yi nga xam ne war nañ ko def ak xarale yu bees yi, ñu utiliser ko ba mën a tàggat Xale yeeg jàngalekat yi.
xale yi. Jàngalekat yi.
Parce que bu ñu tàggatee jàngalekat yi, day am njeexital ci xale yi.
Ma ne la xale yi leen.
Waaw, donc xale yi, ils sont en avance par rapport à la technologie, par rapport à vraiment l'avancée très très rapide de la technologie. Te loolu dafa am solo. Donc jàngalekat yi dañ leen war a tàggat ci loolu. Ñu war a tàggat ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir école yi di jàngale te amaguñu diplôme.
Dëgg la.
Te rôle état bi Moom mooy bu ñu defee 2 at ñu mën leen former. Donc loolu ay injustice yu bare moo nekk foofu, moo nekk ci système éducatif bi. Et vraiment je crois que war nañ ko jël beaucoup de courage pour saafara ko une fois pour toutes.
Saafara. Am na solo, Yaxya Fall, jaajëfal nañ la bu baax. Waxtu wi dab nañu, balaa ñoo jàll ci xibaaru timis gi, jaajëfal la, waxtaan wi am na solo.
Jërëjëf.
Moom ñu dalaloon ko, moom Yaxya Fall, nekk secrétaire général national bu CUSEMS authentique. Moom lañ dalaloon tey ci Soir d'info, comme ni leen rédaction bi di leen ko dégtale ay bés bu ne, altine ba àjjuma, ñu dalal kenn koo xam dina ñëw waxtaane tolluwaay réew mi, waaye tamit ay seen jafe-jafe ci yi nga xamante ne moom la ñuy nekk ci domaine bu ci nekk. Moo taxoon tey jii ñu dalal kii di Yaxya Fall, ñoom moom bokk ci kuréelu jàng beeg njàngale mi, nekk ci xale yeeg CUSEMS authentique ak tamit tolluwaay beeg ak fii jamono toll. Jaajëfal nañ la, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateur.
Jërëjëf moom Mamadou, ñoo ngi nuyu, profité pour nuyu jàngalekat yëpp ak fu ñu mënti nekk. Vraiment ku si nekk ñoo ngi si àll bi. Foo dem daa fekk jàngalekat. Mooy ñi nga xam ne ay jàmbaar, ay vrai patriote, moom mooy jàngalekat. Donc ñu la ñaan vraiment nguur gi mu jël éducation daf ko au centre. Ndax capital humain bi moom mooy tax ñoom ñu mën a réussir seen i programme.
Am na solo.
Waa kay, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, nes tuuti ñëw yaatal xibaaru timis gi.